Dem day fees. Sooy bëgg a tukki pour nga am place ci avion yi, problème lay doon. Oto bu wàcc Paris, un mois après nga gis ko Dakar, wala 2 semaines après nga gis ko Dakar. Oto bu wàcc États-Unis, même chose. Un mois nga gis ko Dakar. Terrain boo romb, 3 semaines après, un mois après, boo ñëwee fekk ñu tabax ko R+1 +2 +3 ba +8. Week-end bu jot, lii am ci cant, ngénte, céet, mariage, leneen ak leneen ak leneen, dañ ci dépenser des milliards. Kon xaalis am na ci réew mi. Kon utilisation bi la ñu war a seetaat.
Fañ koy def.
Waaw, fañ koy def la ñu war a seet. Maanaam lu jëm nag ci tabaski ji. Tabaski, wax dëgg Yàlla, kenn xalaatul sax naan nañ ko dindi wala loolu du xalaat. Ndax ci suñu diine la bokk. Bu diine ji weesoo sax, da fekk suñu cosaan ak suñu aada. Mais nag war nañ ko mën a woyofal. War nañ ko mën a woyofal. Woyofal bi mooy, xam nga daaw gis nga ci internet, ñu wane président de la République, Macky Sall, mu dem jënd waxaale benn xar ba 310 000, mu jënd ko. Loolu mu jënd, man rafetlu wuma ko. Xam nga lu tax? Bëggoon naa moom mu joxe exemple, parce que man nga am xaru 60 000, 80 000, te mu matum tabaski. Te njiitu réew wala njiit de manière générale, loo def ña topp ci yow dañ koy toppandoo. Kon réew mi bu ñu bëggee wàññi yàq, ñi ñu jàpp ni ñoo tane, moo xam ay ministre lañu, moo xam député lañu, moo xam ay directeur de société lañu, moo xam sax ay commerçant wala ñeneen ñeneen ñoo xam ni dañu ñaqal seen bopp, Yàlla suturaal leen, ñoo war di joxe le bon exemple. Bu tabaski jotee, xar ma ngay jënd lu mu cher cher cher, bu mu passé 100 000 francs. La nga daan sol, sol ko dem julli ji soo ko mënee. Bu ngénte jotee, nga woyofal ko. Bu beneen xew jotee, nga woyofal ko. Parce que ñi man bu ñu joxee exemple bi, ñi mënul danañu leen toppandoo. Mais c'est malheureux de le dire, mais ñi mënul, parce que nit ki amul lu dul dignité mu ngoram, day jéem a toppandoo donte sax warul. Donte warul. Waaye da ngay rus sa moroom rey xar moo nga xam ne 600 000 la ko jënde, 1 million la ko jënde, nga ñëw jël mbote moo nga xam ne 60 000 nga ko jënde. Donc ka nga xam ne mooy jiite, en commençant par le président de la République, gis nga ni mbubbam yooyu muy sol, gars yi yëpp dañ tàmbali di ko sol. Kon bu tëroon xaru 60 000, 80 000 te mu mat matum tabaski nag, da koy mat.
Waaw.
Bu ko defoon, ñi ci des ñëpp toppandoo ko. Jàpp naa ni war nañu mën a xool ay xalaat yu mel na, xëy na jub na, xëy na jubul. Mais idée bi daal mooy naka la ñu mën a def pour wàññi coono bi nga xam ni ñenn ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu ngi koy tegoo. Te société bi moo leen ko teg. Ndax bu ñu fàtte ne nag suñu diine ji daf ñu fekk ak cosaan ak aada. Diine ji bi muy ñëw, daf ñu fekk cosaan ak aada. Fekk ñu jom ak ngor, fokk ñu fulla ak fayda. Kon war nañu mën a doxal diine ji. Te loolee mu fekkoon duñ ci yàq dara. Mais loolu pour mu mën a am, encore une fois, ñi tànn ñooy war a joxe le bon exemple. Bu ñu wanee yoon wi rek, danañu dimbali ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw te ñu baal ma ni ma ko wax, ñu nekk ay néew ji doole. Vraiment loolu problème la boo nga xam ne, parce que boo xoolee tabaski ji bi ñëwee suba la, ginnaaw suba la, mel ni àddina day tukki. Fu ne nit bay fa sa bopp. Ñii ngi ñaan, ñii ngi leb, fu ne nit nga fay dugg, ñii di laaj avance ci seen salaire ak leneen ak lay pour benn bis boo nga xam ne balay midi mu jeex. Te li ñu ci sant mooy tuur leen deret. Kon loolu daal, ngeen jéggal ma ci waxee ni xëy na ak gu yàgg naa ci antenne bi, mais mooy sama contribution. Naka lañ mën a def ba yenn yàq yu am ci réew mi ñu mën ko wàññi. Loolu nag jàpp naa ne mi ngi tàmbalee ci président de la République. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, ku ci dégloo naqar nga jéggal ma ko.
Rafet na.
Yéene rek moo doon wax ci lu baax.
Jërëjëf, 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 monsieur le ministre Cheikh Serigne Mbacké Ndiaye, rafet na. Nii lañ ko bëggee. Nii lañ ko bëggee rek. Ñeneen ñi mel ni moom tey déglu, ñu ngi leen ci xaar ci 88 628 14 14. Tabaski nañ ba pare, gaa yaa ngi ballonte ak ñoom seen. Ñu ngi leen ciy xaar yéen tam ci 88 628 14 14. En tout cas daal, man daal Xutba imaam yi man neex na ma. Waaw, imaam yi ci réew mi yëpp seen xutba yi saf na ma man. Waaw, xam nga man déglukatu xutba la parce que je suis appelé à être imam plus tard, moo tax may déglu ba.
Ñan ñoo lay tànn?
Non, man fu ma nekkee imaam ndaw imaam bu neex.
Ñu lay tànn.
Barke Rasulaay. Allo, allo.
Allo, Mr. Bara, américain.
Oui, ba Mr Bara. Imam Amadou.
Imam Ndoye Bane.
No, that is a big name. That name is a big name.
No, he's the imam for Pire.
No, okay, maybe.
Waaw.
So how are you? Long time, man.
Waaw, maa ngi nii rek, maa ngi nii di sant.
Okay, you are welcome.
Waaw, mais Ndoye Bane nee na Baara xar bi da kaa mbëkk.
Yaa Ndoye Bane de, gis nga xar mi de maa ko ëpp béjjën moo tax.
Yaa ngi wax ak ku miin xar. Yaa ngi wax ak ku miin michu waay, ku miin ay côtelette. Xam nga ñu ko miinul lay fër rek kalaasu ko.
Gis nga ci.
Kalaasu ko kii gi nu mu tuddati njallu gi.
Waaw, ñoom
ay ñoom, waaw.
Ay waay.
Waaw.
Yaa ngi tooñ de.
Yaa ngi wax ak Ku miin mouton.
yaa ngi jëw njallu de.
Xar mu ndaw mu ñu mu tard, waaw.
Mouton. Waaw, mais ñu ngi leen di baalu ak yéen ñëpp. Di leen baal ak ndax ak moom dafa sew te xam nga rek yenn saa ngi amel nit ci ak te doo ko xam. Xam nga ñu ngi rafetlu seen ànd bi, yàlla na yàgg daal.
Amiin, amiin.
Yàlla musal leen ci cat, yàlla musal leen lépp loo xam ne day fenk doomu aadama. Di leen ñaanal daal ni yàlla musalee mbaam xuux ci tabaski. Yàlla leen yàlla laxalee leen cet.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal seen ànd bi mu yàgg trop, macha Allah, rafetlu nañ ko. Di déwénati, di ñaan aussi comme niñ ko ñaanee ci tabaski bi rek, imaam yëpp ñaan ko. Dañ ko defee noonu rek. Xam nga Sénégal benn bopp la. Dëgg la, mais tamit na nit ñi woote jàmm. Te ñun ñi fi nekk, bu Sénégal tàkkee, ñun ñi fi nekk suñ fit du toog. Ndax suñuy mbokk nekk foofu. Kon nag lépp lu ñuy ñaan rek ngir Sénégal jëm ci jàmm rek, surtout ñu ngi jëm ci année boo xam ne année élection la. Ñii muy opposition bi muy pouvoir. Comme ni ko maam Abdou doon waxee rek, yàlla na yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
Lépp loo xam ne day fanq doomu aadama, yàlla musal ñu ko.
Amiin.
Ñun amuñu lu dul Sénégal, ndax ñun buñ fi nekkee, suñu xel mu ngi fii, waaye suñu xalaat yëpp ngi foofu. Di ñaanal aussi, di ñaanal Ndoye Bane bu baax. Dëgg yàlla nit ku baax la. Ndax di fekk naa ak moom lu bari daal loo xam ne jaru sax ma koy wax. Te moom noonu la mel. Bu waree wax dëgg day wax nit ki dëgg. Te mu nekk nit koo xam ne aussi ci social rek lay dox. Kon ñu ngi ñaan yàlla, ñaan yooyu ñu ko ñaanal ci jumaa Pire boobu. Yàlla na ñaan yooyu law ba baawaan ba saawaan.
Amiin.
Yàlla jàppale ko ba mu amal bopp entreprise boppam aussi, ndax nit ku nekk rek mënal boppam lay ñaan.
Jaajëf.
Kon ñu ngi koy ñaanal loolu.
Amiin, amiin.
Mu nekk nit ku baax, wax dëgg yàlla. Bu may wax si Ndoye Bane fii ba suba mënuma fi jóge, ndax damaa sëkk ak moom lu bari daal.
Ok.
Xam nga. Yow it Baara nga ñëw nga nekk nit ku baax. Yenn saa damay jokkoo ak yow, xam nga. Comme niñ ko waxee rek. Sénégal moom feet yi moom nañ ko wàññi. Buñ ko wàññi woon, xam nga wàññi feet. Maanaam liy wax li ñuy wax bopp du yenu, waaye xam na lu mu attan. Xam nga. Man feet da daan ñëw, ay solu yére yi, ay jënd daal yi musul nekk sama bopp. Man feet bu ñëwaan, bu may solo, bu ma amee sama benn yére, naa ko fóot ba mu naay, ma dem ma julli ma ñëwaat. Am na loo xam ne lu bëri sonalu ma. Xam nga feet loo xam ne benn jour la, jarul nga ciy def yenn yi. Dëgg la, comme keroog li ngeen doon wax noonu, xam nga jarul sax ma si ñëwaat, mais xam nga nit moom bu la woowee, bu la laajee lenn, boo ko mënee defal rek defal ko. Boo ko mënul nga ne ko jéggal ma ba beneen yoon. Xam ne ñun ñëpp yemuñu. Ndax yow nit ki la woo di la laaj. Moom bu sañoon du la woo di la laaj. Kon nit ku nekk bu ko xamee noonu rek du sonal keneen ki. Waaw, comme ni ma koy waxee rek baan à chaque fois, ndax ñun ñëpp yemuñu, ñun ñëpp yemuñu, ndax yow nit ku nekk rek toll nga ci situation boo xam ne da nga bëggoon ñu jàppale la. Te nit fépp fu mu mën a nekk tey rek dañ koo jàppale ba mu yegg foofu. Kon buñ xoolee ci loolu rek ñun ñëpp war nañ mën a jàppalante.
Ok, merci Ndoye Bane. Bàyyil ma bàyyi ñu nekk ci ligne bi, mais maa ngi nuyu Souadou bu baax.
Souadou.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup Mr Amadou on the mix, ñu ngi lay ziar, merci beaucoup, jaajëf waay. 88 628 14 14, tey ñuy waxtaan ci tabaski gi. Tabaski nañ ba pare. Léegi après tabaski gi, gars yi dañuy wër di baalu àq. Mais am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi amee ay bor. Am na ñoo xam ne tabaski ji nañu, bàyyi fa coow. Ay jigéen ñu demoon seen kër goro yi ci dëkk yi, ci village yi. Am na ñoo xam ne ña nga fa ba léegi, am na ñoo xam ne ñibbisi nañu, am na ñoo xam ne bàyyi nañ fa coow. Yëngal nañ dëkk ba. Am na ñoo xam ni tooñ nañ leen fa, ñu gàddu seen i bagage ñibbisi.
Ñibbisi, dëgg la.
Mais tabaski bi di dafa bari ay kii de.
Daa bari yu ci laxasoo.
Daa bari yu bëree bari. Sénégal ci boppam moom moo doy waar. Mais daal man li ma ci gën a neex mooy ñi Yàlla may wërsëg, ñu doon dimbali néew di doole yi. Man daal loolu neex na ma man. Waaw, parce que Ndoye Bane mi am na lu mu tabaskee.
Dëgg la.
Ndoye Bane a ngi liggéey, di fayee ko weeru dee. Su doon moom donga ak ko njabootam, dina tabaski ñaari yoon ba ñetti yoon.
Dëgg la.
Waaye Ndoye Bane day am ay mbooloo mu ne ci ñoom suwaadoog ñoom gars yi ne ci ginnaaw. Comprendre nga? Ah, bëgg mu jàppale leen. Ndoye Bane moom nag soo ko jàppalee, mu jàppale ñi ne ci ginnaawam. Ñi nekk ci ginnaawam tamit daa am ñeneen ñu nekk ci seen ginnaaw. Mais que su fekkee Souadou mii daa nekk sama ginnaaw, su ma ko dimbalee day dimbali ñeneen. Maanaam mbir mi jotale seen maanaam seen nu mu tëddati, Bachir El Hadj Bachir Sall ca Sénélec, su jàppalee Ndoye Bane, Ndoye Bane jàppale Souadou, Souadou jàppale keneen, keneen kooku Souadou jàpp, affaire bi day law.
Day law, dëgg
Su ko defee mu doon ndimbalante boo xam ni Sénégalais yi kenn du ko waat, maanaam ñëpp dinañ tabaski ci jàmm ak salaam. Man daal loolu man lu ma saf la.
Dëgg la.
Nuyul ma El Bachir bu baax a baax a baax. Déglu lii ñu ñëw.
Ta fiancée, ton mari, ta femme est l'ex de quelqu'un. Chaque prostituée que tu vois dans un hôtel ou dans la rue, durant la nuit, était vierge à un moment donné. Alors pourquoi ces querelles? La vie est trop courte pour se sentir meilleur que qui que ce soit. Steve Jobs a dit, devant la mort, nous sommes tous nus. Rien ne peut nous en préserver. Je déteste voir des gens qui se vantent de leur richesse, de leur beauté, de leur intelligence, de leur niveau d'études, de leur célébrité ou de leur possession matérielle. Il n'y a rien que nous pourrons obtenir dans la vie que personne d'autre n'a jamais eu. Le bureau que tu occupes aujourd'hui, quelqu'un l'occupait hier et quelqu'un l'occupera demain. Je ne sais pas qui cette personne pourrait être. Il n'y a qu'une seule chose qui vaille la peine dont on peut se vanter les privilèges. La vie. La vie telle que donnée par celui qui a tout créé. La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie, dit-on. Alors comporte-toi bien à l'égard de tes semblables et lie-toi d'amitié avec eux. Rappelle-toi toujours que les gens que tu as rejetés lors de ton ascension seront les mêmes que tu rencontreras lors de ta chute. Alors ne cause pas aux autres des problèmes et ne rends la vie insupportable à personne à cause de ta position. Parce que si tu le fais, ils deviendront toujours ton principal problème un jour. Pour finir, même les tiges de bananier sécheront et faneront. S'il te plaît, transmets ceci à tes amis parce que d'une manière ou d'une autre, nous sommes tous coupables. Si un jour tu as envie de pleurer, appelle-moi. Je ne te promets pas que je te ferai rire, mais je pourrai pleurer avec toi. Si un jour tu veux t'évader, ne sois pas effrayé de m'appeler. Je te promets d'être toujours à tes côtés. Mais si un jour tu m'appelles et que je ne réponds pas, passe me voir. Il se pourrait que j'ai besoin de toi. Une chose est sûre, un jour, l'un de nous deux ne sera plus de ce monde. Et à ce moment, il sera trop tard pour chérir l'autre. Les larmes couleront, mais je serai déjà loin, voire trop loin. Alors transmets ceci à chaque personne que tu chéris. Je viens de le faire. Envoie ceci à tes meilleurs amis, peu importe la fréquence à laquelle vous leur parlez. Que les vieux amis sachent que tu ne les as pas oubliés. Les nouveaux, que tu ne les oublieras jamais. C'était votre ami Réginald. Que Dieu vous bénisse.